Bi mu ñëwee Dakar, woo sëñ bi téléphone ne ko: sëñ bi, man de damaa namm sama jëkkër nangam, dama bëggoon sama jëkkër ñibbi seeg yooyu, wax waxu jigéen rek. Sëñ bi commencé ma ne ko: boo nammee sa jëkkër, maa ngi fi.
Kii di sëñ Bada indil ñu appelu xale bu jigéen bi nga xamante ne ni moo pièce ki nga xamante ne ni moo di Serigne Modou Lo Ngabou, ba tax li nga xam ne moo di ay audioom daal di féetewaat ak li nga xamante ne ni moom la ñëpp di waxtaane ci réseaux sociaux yi. Kon duñ def lu dul déglu sëñ Bada mi nga xamante ne ni indil nañu photo xale bu jigéen bi pièce ki nga xamante ne ni moo di Serigne Modou Lo Ngabou. Mu nekk lu doy waar loo xam ne ñu bëri ñi ngi koy ñaawlu ni mu ko defee. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partage, ñu digtal leen li ko sëñ Bada wax.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañ vidéo ndaw si, photo ndaw si moo nekk nii nga kii moo dem ci ñoom Kaliphone Sall waa Europe bi, dem jox leen audio Serigne Modou Lo Ngabou yi ak ay vidéo am pour jubloo ci yàq sëñ Modou Lo Ngabou, denc ay vidéo am. Xam ngeen bu ngeen fàttali ko baax, 2022 Serigne Modou Lo Ngabou amoon na fi natt bu mel nii, waaye dafa taxaw assumé, xam ne moom musul mooy Yàlla, ci appel yi rek la yem. Dëgg la, appel yi moom dugg na, loolu moom weddiwu ko, waaye nangu na ko tamit, nangu na dogal gi ne moom fi lay jaaree tuub ba faaw bàyyi Yàlla nag. Nul ne peut s'échapper son destin. Sëñ Modou Lo Ngabou, Yàlla def na wax dëgg Yàlla, man ci ak mbaax laa ko xam, waaye nag Yàlla tegaat na ko natt ci 2024 bi, parce que xale bu jigéen bi 2023 la commencé fréquenté sëñ Modou Lo Ngabou. Moom coow lu njëkk li fekk ko fa, déedéet, coow lu njëkk li ñoom ña ko réglé woon nañ ko loolu bu mu féetee boor, ñooñu moom dootuñu ko defate, xalaatuñ, dootuñu ci waxati wax dëgg Yàlla. Mais kii ku bees la, xam naa da koo dégg ci àll bi ne xaaral ma ñëw nattu sëñ bi, su ma nattoo sëñ bi danaa ko jàpp, parce que sëñ bi Yàlla def na xëy na lii maanaam ak saytaanem la, parce que nit ku ne day am saytaanem, nit ñi tamit bu leen fàtte loolu, parce que sëñ Modou Lo Ngabou nit la te góor la, te bu leen fàtte ne moom fekk na kenn demul fenn, moom mos sa ñëw sax Ndakaaru, mais xale yu jigéen ñi ñoo bon, ñoom ñoo koy fekki, ñoom ñoo koy fekki, mais moom musul fekki kenn. Barke Sidi Ibrahima Fall, ñii ñoo bon. Mais yow nag di nga xam ne ak mbon di nga xam lu muy jëriñ, parce que di nga xam ne bu dee ak mbon sëñ Bada Kéemaan la gën a bon, bu dee dara safu la Mara di peuple dara safu ko, dara ferñeentew ko, man moom dara ferñeentew ma, incha allah rabbi yow dootoo ko defati. Du yaa ngi Guinée, di nga bëgg a dugg Sénégal mu tëla, parce que su ma noppee ci yow ba génn say vidéo yi nga doon kattantee teg ko fi lépp mu leer, audio yaa ngi nii, dama ciy ñëw, dama koy teg benn par benn, mosal ci gars yi, dama ñëw live léegi.
Man yow yaay sama doomu xaraam, yaay sama cottu ndey, yaay sama toj lëfal ndeyam.
Waaw kay, dégg nga lii yëpp nga ko doon wax sëñ bi.
Kon xolal lépp lag ma wax dama koy def.
Waaw, dégg ngeen Marème yaa bon, dégg nga, dégg nga, dégg nga bi koy sëñ bi di wax bi mu demee Dakar, bi mu demee Dakar lii la audio sëñ bi.
T'inquiète pas pour ça, on est ensemble. Man yow yaay sama doomu xaraam di sama bunu ndey.
Léegi nag maa ngi ñëw live léegi ñu leeral kaa bi, yow Marème dootoo ko defati, di nga xam ne lu waa Europe yi mën diis, man Mara di peuple maa ngi Sénégal fii mën naa ko sans, parce que man damaa gëm sama bopp. Ñoom ay tàppet nan moo tax ñu daw génn réew mi, mais bu ñu amoon fii dañuy ñibbisi. Sénégal la ngi nii, kenn moomu ko di du ñoom chaque jour dañuy taxaw di wax. Kaliphone Sall mi du référence, bi mu ñëwee Sénégal dafa violé benn xale bu jigéen mooy Adja Thiaré, mi ngi nii gis ngeen ko, ñu tëj ko ci kaso, mu daw génn réew parce que boobu nguuru Macky Sall moo fi nekkoon. Fi mu toll nii justice soit fait pour Adja Sarr, ñu war nañ koo topp. Pape Mbaye góor jigéen bi, kooku daa am kenn lu muy yeddee kenn. Live boobu kay xanaa kay damaa yaakaar yaa ma neex la rek wala yaa moo tax a toog, waaye du dëgg, parce que góor jigéen lan moo gën a bon góor jigéen ci àdduna bi ka nga yow taxaw assumé. Bi mu ñëwee Dakar woo sëñ bi téléphone ne ko sëñ bi man de damaa namm sama jëkkër nangam, dama bëggoon sama jëkkër ñibbi seeg yooyu, wax waxu jigéen rek. Sëñ bi commencé ma ne ko boo nammee sa jëkkër maa ngi fi. Foofu la wax ji démarré. Ñoom ñaar nag ñuy waxtaan waxu caga nag. Bi ñuy waxtaan wax yooyu, Aïda di ko envoyé sticker, sëñ bi di ko envoyé, Aïda di ko wan, sëñ bi tamit di ko wan, ba dil bi kalaate. Moo tax sëñ bi bi mu toogee ne maa ngi tuubal Yàlla suñu borom, musuma mooy Yàlla, dëgg la, boobu musul mooy Yàlla, parce que moo Aïda musu ñoo am temps wu laalante, mais appel vidéo am na, appel ba daanu tamit am na, loolu moom am na, man du ma ko weddi. Léegi cas boobu réglé woon nañ ko ba ñoom ñu tëdd ci kaso, parce que ñoo génne vidéo yi 6 mois nañ ci tëdd kaso, man seeti woon naa leen. Bi loolu amee, kii xale bu jigéen bi 2023 la commencé fréquenter kër sëñ Modou Lo Ngabou. Gis ngeen ko lii lundi 4 septembre le 2023, lii nii photo bi lundi 4 septembre 2023 la xale bu jigéen bi commencé fréquenter. Léegi comme jigéen ñi ñoom buñ déggee ne sëñ bi xëy na dafa am faiblesse su jigéen, ñu ne xaaral ñu dem attaqué. Xam naa looloo ci dugal xale bu jigéen mu ne xaaral ma ñëw attaqué. Bi mu ko attaqué ba am ay vidéo am nag, ci la ko santaas ne sëñ bi da ko ameel xaalis. Sëñ moom ameelu ko xaalis, mais affaire u mbëggeel moom am na. Tamit vidéo bi 2024 la, maanaam wax yi wax yu bees la. Lee passé 2023 la woon, 2022 la. Lii moom lu bees tàq la moom. Man du ma ko weddi, du ma fi nekk di weddil kenn naan lii 2000 nangam audio yu yàgg la, audio yu bees la. Mais li tax ma taf ndaw si, danaa ko taf ba nga xamante ne nii waxuma la buntu kër sëñ Modou Lo, Sëñ Modou Lo bu simeeku woon sax ba sol yére, xale bu jigéen bu fa rombati doo ko vidéo, doo ko photo. Lii moo tax ma taf fi xale bu jigéen. Mais sëñ Modou Lo Ngabou moom wax dëgg Yàlla ku baax la, baax la ko nit ñi xamee. Xëy na nag lii moom mbiru suñu borom la, man xaw ma lu mu séq ak suñu borom ak lu mu jotee ak suñu borom ba Yàlla teg ko lii. Waaye wax dëgg Yàlla am na, amoon na jubluwaay bu baax. Jubluwaay bu baax mooy dox te Yàlla tax, di liggéey, di jàngal ay nit ay arxuraan, ñuy wàcc arxuraan daara ji. Ñu bëri mokkal nañ fa arxuraan, ñu bëri mokkal nañ fa xasida. Man mi bokkaan naa ca ña fay jàng xasida, yaa ngi may dégg. Maanaam daan na dimbale ay nit, lu nekk lu nekk lu baax lu ne ma nga ca woon, wax dëgg Yàlla. Mais lii ko arrivé moom, ah, ñun ñi sax daf ñoo yéem, daf ñoo dépassé, kenn xamul lu mu doon, wax dëgg Yàlla. Waaw, ay mbokkam nga xëy na nan jug dem faji ko wala ñu jàppale ko. Man mi tamit bu ma fa demee tamit dinaa jàkkaarloo moom, wax ak moom samay dëgg, mu dégg ma, parce que lii ñun jaaxal nañu. Man lii xaw ma lu mu doon. Nii daal la kaa bi tollu soko. Boo amee loo ci wax nga mën nga tëj sa micro nga wax, mais sëñ bi mérité wul ñu koy saaga wala ñu koy wax.
Man soko du ma fen, ñëpp xamal nañ ma loolu quoi. Tu vois, léegi sëñ Modou Lo dara dalu ko dul bëgg jigéen.
Ay jaaxle nan, ndonga daara ya fa nekk jaaxle nan, ay rakam jaaxle nan, ay jabaram jaaxle nan, yaayam ji ko sukk jër ma nga ca biir kër ga dafa jaaxle. Na ko sénégalais yi jàppale, na ko àddina jàppale. Lii nattu dongu la. Moom dafa xamul dara ci ay mbirum jigéen, c'est-à-dire xamul dara ci mbirum jigéen. Pour jigéen daaneel ko dafay yomb, mais xam ngeen ne nax yi xale yi di ko nax seet dafa terre à terre. Yow une deux trois rek sëñ bi daal di simee ko ba seet. Xam nga ne sëñ bi kay wax dëgg Yàlla nga xam nga ne mooy loolu moo lay wan ne sëñ bi du nante. Lan moo tax nit ñi mënuñu ko jàppale? Sëñ bi mi ngi bay waaram di liggéey, mi ngi ci alxuraan ji ak xasida yi ci lay liggéey. Na ko sénégalais yi jàppale, du nit ku bon.
Gis nga sëriñ bi ku baax la.